Daf noonu yawmun bi yawmin, alxarbu sijaalun yawmun bi yawmin, tey sa morom ëllëg yow. Borom bi ne wala yumaisa ak it na sellal wecci na laabal allahu yàlla lazina amano ñi nga xam ne gëm nañu laab ci bàkkaar ya wa yafaqa na xalaat nag alkafirin yéefar yi. Borom bi ne am asitum ndax da ngeen jortu an tadxulu ngeen tàbbi aljannata aljana wala ma ya'lami lu xam ne allahu yàlla lazina jaahadoo ñi nga xam ne jaanunu mi ngi tukkee ci yéen yàlla moo xam ne saabira muy yi foog mu am foog mu natt leen ba xam ñi gëm ak ñi nga xam ne ay naafeq lañ. Mu ne yéen jullit ñaag yéen a waxoon ne da ngeen bëggoon lu mel nii, waxoon naa leen ki man ki ma yónni muy yónnent bi, waxoon na ngeen toog Madina Munawwara ngeen ne ko li ñu bëggoon moo ñu génn dem jaati ndax ñu am la waa Badar am, yéen a ko def. Moo tax wala qad kuntum nekkoon ngeen te man naaw na di mébét almawta dee kañ nag min qabli an talaqahu njëkk ngeen dajeeg moom, faqad raaytumuhu gis ngeen dee gi te mooy guerre jihaad bi waa tum te yéen tansuroona yéen a ngi koy xool. Léegi nag biñ ne yonent bi rey nañ ko, naafiq yi ne ah kon nag na ngeen delluwaat seen diine ja ngeen nekkoon, moom dangu ñu jaaxaloon waaye ñu des jaaxal nañu moom daal Muhammad daal bu fekkee nga xam ne wuyu na boromam kon yéen ñëpp na ngeen wuññeeku dem ci diinaay maam ya. Borom bi ne ah Muhammad de dana dem nag, ndaw la ñu yónni rek te ay ndaw jiitoon nañ ko, kon foog mu dem. Aaya bii nag bi yonent bi wujjee suñ borom Madina Munawwara am jafe-jafe, Seydina Omar génne jaasi ne ku taxaw ne Muhammad wujj na boromam ma dagg loosam wi, dagg loosam wi Ibnu Xattaab. Ñu dem woy Babakar Siddiq, ñu dem woy ko, mu ñëw dugg ci néeg yonent bi, muuri muuraay gi, sëgg foon cëlmaay li foo diggante bët yi, ne ko tibta yaa habiibi hayyan wa maytan kuntu awuddu law afdiika bi nafsi wa maali walakin qaala llaahu innaka mayitun wa innahum mayituun. Ne ko yaa tedd ci dund ak ci dee, yaa sell ci dund ak ci dee. Ne ko maa ngi doon mébét nag ma jëtal sama bakkan, fekkoon am naa sañ-sañ ne su borom rey ma Muhammad des fi konoon maay dee de. Waaye yàlla moo wax ne ko innaka mayitun, moom la njëkkee de, yow da nga faatu de yow Muhammad, wa innahum ñoom ñëpp mayitoona. Génn nag woo saaba yëpp yëg ci minbar ba xutba ne ee yéen nit ñi ayyuhan naas man kaan ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad maat wa man kaan ya'budu llaaha fa inna llaaha hayyun laa yamuut. Rek jàng aaya bi nag, wa muhammadun illaa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Ee yéen nit ñi ku doon jaamu Muhammad, Muhammad dem na tey, ku doon jaamu yàlla mu ngi dund te du dee mukk nag. Ngeen xam ne Muhammad nag borom bi ne na yonent la de, am ñu ko jiitu woon bu faatoo yi nag wala ñu rey ko ngeen wàññeeku kon ngeen yàqu. Seydina Omar ne na dafa mel ni que aaya bi keroog la wàcc ci moom, boobu la ne xifeet sànni jaasi ja, sànni jaasi ja. Moo tax bi yonent bi demee wujju borom bokk na ci li tax ñu ne Babacar Siddiq mooy wutu yonent bi, sago sama am ñëpp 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 dañuy jaxasoo woon, moom kenn mu amoon sago ànd ak xelam yëg ci minbar ba waar gaa yi delloo leen ci yàlla. Te lu ko jiitu dafa ñëw muuri ko ñu ko waxee léegi foon ci cëlmaay li ne ko tibta hayyan wa maytan. Mu ne wa ma muhammadun nekkul muhammad sallallahu alayhi wa sallam ila rasulun la muy ndawal yàlla loo xam ni qad xalat jiitu na min qabli lu ko njëkk rusulu ay yonent. Afa in maata mu ndax dem faatu na mu ci ndogalu yàlla rek, aw qutila wala reef ko, inqalabtum ngeen ëlbatiku delluwaat ala aqaabikum seen tëstan ya. Borom bi wa man yanqalib koo xam ne wàññeeku na ala aqiba yi ci tëstanam ya, mooy dellu ci dina jamu nekkoon, fa lan yadurra du wàññi Allah yàlla say an dara, wasa yeji si dana mu fay allahu yàlla asakirina way santi xewalam gi.
Wa maa kaana nekkul mukk li nafsi ñeel benn bakkan, mooy du jàddu ñeel benn bakkan, an tamuuta mu faatu illaa bi idnillaahi, lu mooy ci dogalu yàlla nag. Kitaaban mu nekk ab dogal boo xam ne dogal nag moom waroom bi mu ajalan buñ digal nag masdar la ñaata feyal ba. Borom bi ne man yurit koo xam ne bëgg na ci jëfam ja sawaba dunya tiyaabuy aduna bii nooti dañ ko jox minha ci lam bëgg. Wa man yurit ku bëgg na mu saabal axirati tiyaaba yawmal qiyaamati nooti minha dañ ko jox ba mu doyal sëkk. Wala na gis saakirin dinañ fay ñi nga xam ne ñooy way sant yàlla yi. Borom bi ne waka ayin ak a bari lool, waka ayin mi ne biñ ci yonent boo xam ne déggal de xutti la reef na ko. Dafa am ñoo xam ne dañ ne xutti la bi day nëbb boobu mu nekk naayib faayal bi, waaye dégg-dégg boobu man daf may xaw a jaaxal. Ak ndax daf ne wax ayin ak a bëri yonent yi ñuy rey bariwul, yonent yi ñuy rey ci jihaad man daal Sakariya daal xam na rey nañ ko ak Yaxya. Wa ka ayin min nabiyyin qutila reyeef na ko. Benn njàngin la am ñu déedéet ribbi yoon bi ca kanam, ribbi yoon ba mooy naayibu faayal bi, mooy naayibu faayal bi. Am ñu ne du qutila sax, xaatala la, xaatala xeex na, ribbi yoon di faayal bi. Am ñu xam ne noonu lañ jàngee qutila qutila maa huwa ribbi yoon kasirun. Kon nga ne qutila reex na ribbi yoon ay mbooloo kasirun ñu bari maa woo ñu ànd ak moom, moo neex gën neex a dégg nag. Kon li muy tekk mooy bëri na ay yonent yu bari yu ñu rey, dafay xaw a doy waar, dafay xaw a doy waar. Wa ka ayin ak a bari lool min nabiyin ci yonent boo xam ne qutila reef na maa ànd ak moom ribi yoon ay mbooloo kasirun ñu bari. Am jàng nu leen jàng de. Léegi ñoom dafa am ñu ne wa ka ayin bi mubtada la, ribi yoon mooy xabar bi. Am ñoo xam ne noonu lañ jàngee ñoom. Borom bi ne fa ma waxanoo te ñoom tappetuñu doyeduñu li ma asabahum ca la leen jot, la leen jëf sa bilaay ci yoonu yàlla ci gaañ-gaañ ya. Fa ma da'ufu te lott ñu nag ci jihaad ba, fa ma da'ufu ma takkaanoo toroxluwuñu ngir yéefar ya mukk. Wallahu subhanahu wa taala yuhibbu dana bëgg lool asabina way muñ ci balaa yi. Borom bi ne wa ma kaana nekkul qawluhum seen wax illa an qaalu, wala nga ne wa kaana qawluhum mu nekk xabar laysa muqaddam bi, illa an qaalu bi ngay taayu masdar mu nekk lisim bi. Ndara seen wax guy wax ni rabbana yow suñu borom ixfir lana yàlla na nga jéggal ñu suna bana suñu bàkkaar wa israfana ak suñu jàggi dayo ci am naa ci suñu mbir ñu wax ko de. Borom bi ne wasabbit na nga saxal aqdamana suñu ndëggu yi ma ñu kattan bu ñu jihaad, wansur na nga dimbal ñu alal qawmil kaafiriina ci yéefar yi. Borom bi ne fa aataahum jox na mu leen allahu yàlla sawaaba dunya tiyaaba yi aduna bii te mooy dimbale leen jox leen màng ma, waxun na sawaabil aaxirati rafetu tiyaaba yawmal qiyaamati mooy dugg àjjana ba. Wallaahu subhaanahu wa taala yuhibbu dana bëgg lool am muhsiniin way rafetal yi. Borom bi ne yaa ayyuhaa llaziina aamanu yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen, in tutoo dem topp ngeen llaziina kafaru ñi nga xam ne dañooy weddi yàlla, kon yaruddookum dañu leen delloo ala aqaabikum seen dëggu yi bu leen ko def te mooy kéefar ga, fan xale fa tan xale ba nga wàññee ko xaasiriina way perte. Bon ne balillaahu borom bi kese kese malaakum ma seen aji dimbale ji wa moom borom bi xayrun naasiriina ma gën ñëpp ñuy dimbale. Kon sa nul xëy danañu sànni ñun sa borom fi quluubi llaziina ci xolu gaa ñi nga xam ne kafaru dañoo weddi ru'ba tiitaange danañ ko def ñun sa borom te kenn du ko ñu tere bi maasal ko ngir lañ bokkaale, bi maasal ko ngir la bokkaale nañu ko bilaay ak yàlla maa loo xam ne lu si wàccewul bii ci bokkaale ga sultaanan benn lay mukk. Wa mu waam suñu tafuwaay naaru mooy safara bi sa bona bonnam maswa saalimiina tafuwaay yéefar yem mooy seen dëkkuwaay ba. Borom bi wala qad sadaqakum dëggal na mu leen allahu subhanahu wa taala wax dafa daxalam ba te mooy mu dimbale leen istaw sonowum ba ngeen di rey yéefar yem bi ni ci ndigal borom bi bañ ne rénkum rek jullit ñoo gañe istaw sonowum hatta isaa fasiltum ba ngeen yoon jox ca xeex ba wat nasatu ngeen xaccoo ñi ne nañ dem jël màngama ñi bañ am na ci ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla borom bi teg leen nattu nag ba nag waasatum ngeen mooy ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ba di ma araakum gannaaw mu leen wane moom borom bi maa tuhibbuuna la ngeen bëgg te mooy màng ma min ko mu tukkee ne ci yéen man yuridu ko bëgg na mu dunya adduna bi bàyyi place am ba dem ca màng ma min ko am na ci yéen man yuridu ko bëgg na mu al axirata yawmal qiyaamati ku mel ni Ibnu Jubayr yi fa mu toog fa rek fekk rey ko nangul déplacé ba ne ban suma sarafakum toppoo ñu ne leen borom bi subhanahu wa taala anum wali leen li yëpp Yabtaliyakum ngir mu nattu leen wala xanaa faa waa jéggal na mu xan ku walil leen la ngeen toogoon ci bàkkaar jéggal na ko. Walaahu subhaanahu wa taala lu fadli mbër nga ñu la boo xam ne alal moom niin ci jullit ñi. Station doona ba ngeen di dem rek te wala tul woona kenn ci yéen geesoowul jàddu leen fenn ala ahadin ci kenn wa rasul ndaw li sallallahu alayhi wa sallam yadookum mu ngi leen doon fi uxraakum ci seen gannaaw naan ilayhi ibadallah ilayhi ibadallah fa asaabakum jot na mu leen xam man njàqare ba xamuñ ci njàqare. Jàq ngeen li leen gañe, jàq ngeen ci li ngeen daw. Kon fa asaabakum jot na mu leen xaman bi xamin njàqare ci kaw njàqare, daw bi ci jihaad njàqare la, gañaay li naqar la, njàqare la. Borom ne li kay laa tax senoo ngir ngeen bañ a jàq ala ma faatakum te la nga xam ne faat na mu leen wala ma asaabakum ca ngeen la la jot. Wala subhanahu wa taala xabirun ay xam la bi ma taamaloona li ngeen di jëf. Summa ansala topp wàcce na mu aleykum ci yéen min badil xam mi gannaaw njàqare ga amanatan gëmmentu. Moo tax mu ne noasan badal la ci ay nelaw ngeen def ku dem bu jihaad di nelaw xel mu dal la. Moo tax borom xam-xam ne nañu nelaw ci jihaad xel mu dal la, nelaw ci julli seytaane la. Amanatan noasan yaxsa muy ñëwal am jàng yaxsa taayifatun mbooloo minkum tukkee ci yéen. Wa taayifatun am na mbooloo moo xam ne laqad qad ahamatuhum ittana leen anfusuhum seen bopp bëgg a daw rek, bëgg a daw rek. Borom bi ni yesu noonu ñuy jortu bilaa ci yàlla njort boo xam ne xel xaq du njortu dën du njortu dëgg zannal jaahiliyati njortu way réer ya. Yaqoloon ñu ngay wax nag ñoom naan hal lanaa ñeexalun ñu ñu am na ci mbir mi mais ci dara. Bu fi amoon dara kenn duñu gañe, amuñ ci benn cër. Bu fi amoon cër kenn duñu gañe, ànd ak yàlla ñu gañe la mënuñ ko dégg ñoom. Borom bi ne xul na nga wax ñeel leen ina amra mbir mi kulloo lépp bilaay sax na ñeexal yàlla. Borom bi ne ñoom yox fa ñu koy nëbb fi anfusihim seen bopp maa loo xam ne laa yubdoon duñu ko feeñal lakka ñeel la. Yaqoloon ñu ngay wax nag la kaana bu nekkoon na moo danaa ñeel nu min am na ci mbir mi say un dara maa xutil naa defu ñu rey xaw naa fii mukk borom du ñu rey fii de. Xul na leen law kuntum nekkoon ngeen fi buyutikum ci seen biir néeg ya te borom bi dagal dogal dee la barasa dina mu génn la seen ñi nga xam ne ku te ba dogaleef naa lépp ñoom alxallu deega fu ñu jëm ilaa madaajihim seen tëdduwaay. Kon boo xoolee bu ci biir nga xam ne ñii da jëloon seen dee rek, da jëloon seen dee dafa mu am fu mu jaar. Borom bi ni borom bi moo ko def wali yebtaliya ngir na mu nattu allahu subhanahu wa taala ma fi sudurikum li seen dënn ya xol ya sell na wala sellul moo tax. Wala yumayisa ak it na jàqe ma fi qulubikum la ca xol ya wallahu subhanahu wa taala alimun aji xam la bi saa si suduri ci biir dënn ya. Loolu nag kañ la woon? Mu ne yow ma taqaa bis mu dajee aljamaani ñaari mbooloo ya, jullit ñi ak yéefar yi, jullit ak yéefar yi. Innama tazaluhum borom bi ne tarxiis loon na leen ñoom jullit ña seytaanu ma leen jax-jaxle ba di ma kasaboo ci leen dañ fàggante ko ci bàkkaar ba wuteeg ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala xanaa faa jéggal na mu allahu yàlla anu wali leen ne laa borom bi xafarun jéggal laa kon la ñeel jullit ñi xalimun ko dënër la du gaayoo mbugal mi. Borom bi ne yaa ayyuha allazina amanu e yéen ñi nga xam ne gëm ngeen laa takunu bu leen nekk kallazina comme ñi nga xam ne kafaroo dañuy weddi mooy naafiq ya wa qaaloo ñu wax li ixwaanihim ñee seen mbokk ya isa dara boo ñu ngi tukki fi ardi ci suuf si aw kaanoo la ñu ko xusan di jihaad naan law kaanoo bu nekkoon nañu xen dinaa fi ñun maamaatoo du ñu dem mukk na maa xutuloo deful leen rey. Borom bi ne waxuñ dëgg dañu xalal laahu ngir dem def yàlla saalika loolu te mooy wax jooju le mu nekk xasratan nekk pertement fi qulubihim seen xol ya. Wallaahu yuhyi yàlla mooy dekkal mooy dundal yumiitu mooy faat. Wallaahu yàlla basiru aji xam la bi maa taxamaloon lépp loo xam ne yéen a ngi koy jëf. Walaay ndéem reyeef na leen fi sabilillahi ci yoonu yàlla amutum wala ngeen dee rek te kenn laalul leen sax la maxfiratun njéggal goo xam ne min laay mu tukkee fa yàlla wa rahmatun ak yërmande yàlla xayru ma gën fuuf mi may moona wala mi matañ moona ci lépp loo xam ne yéen a ngi koy dajale. Te wala in muttum wala in mittum wallaay ndem faatu ngeen aw qutultum wala reef leen la tusuroona nga xaddam ko dina leen pang yéen ñëpp ila laa jëmee ci yàlla yawmal qiyaamati.
Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa bima rahmatin, ci sababu yërmande goo xam ne mi ñu laa jóge na fa yàlla, linte nga nooyee lahum ñaan leen, wala konte bu nekkoon nga fassan da koo xam ne ku ñaaw jikko la, xalisal qalbi, ku xat xol, gaaw a mer, lam fa doon dinañu tasaaroo ñoom ñëpp min hawlika, tu ko ci sa wet. Kon nag fax fu na nga jéggalee anu walil leen, wa taxfir lahum, nga jéggalul leen, wa saawiru na nga diisoog ñoom nag loo mën a nekk fi am na ci mbir mi. Wante fa isaa azamta, ndem dogu nga, fa tawakkal ala llaahi, na nga wéeru ci yàlla. Boo waxee waxee ñu bañ, wéeru ci yàlla nag, diisoo bi mat laa rek. Inna laa naka borom bi yuhibbu dana bëgg lool al mutawakkilina, way wéeru yi ci moom, mooy da leen di dimbale, bañut kenn waaye waxin la. In yansurkum, ndem def leen dimbale allahu yàlla, fala xaaliba déet benn aji not lakum ñeexen leen, wa in yaazulkum, ndem gàcceef na leen yangal yelong loo leen, fa man sa lasi kan mooy ki nga xam ne yansurkum mu leen dimbale ba di ca gannaawam kenn. Fa man sa lasi ana kan mooy ki nga xam ne yansurukum dana mu dimbale leen ba di ca gannaawam de, amul kenn ku leen di dimbale. Wax laa ci yàlla dong fal yatawakkali, na ca wéeru, na ca ngoy al mu'minuuna way gëm yi. Alxuloolu moo doon sàcc màng mi ñu bokk, am ko dem jël ko mu nekk noonu. Borom bi daganul nag. Wa ma kaana, borom bi ne jaaduwul li nabi ñeel benn benn yonent an yaqul la mu ruñ màng ma. Bu la yaakaar ne ki yàlla yónnee day wuruñ màng mi, déedéet, kenn du ko def te moo gën ñëpp, daganut. Borom bi ne ku ko def nag li ca war. Wa man yaqlul, koo xam ne daf wuruj màng ma, yaa ci dina mu andi bi ma xalla la mu wuruj yemal xiyaamati, gàddu ko ca loosam ko. Su ma toofoo topp fayeef na kullu nafsin, bakkan bu nekk, maa kasaba lam fàggandeku, mooy lam jëf woom, te ñoom laa yuzlamuuna, defu leen gàcc gottil, duñ yokk lu bon, duñ wàññi lu baax. Dafa ma ni tabaa, ndax ku topp na mu ridwaanallaahi, ngërmande yàlla gi, ka man baa dana mel ni koo xam ne dafa wàññeeku dellu bi sax bi saxatin mer moo xam ne mooy sànji moo xam ni min laa tukki na fa yàlla, déedéet. Waaw tafuwaayam mu jafana jahannamu la bi saban almasiru mujj gi. Borom bi ne hum ñoom darajaatu ay martaba lañ, maanaam borom darajaat, asxaabu darajaat inda laay fa yàlla. Wallahu subhanahu wa taala basirun aji xam la bi ma yaamaloona, la ñuy jëf dañ leen ko fay de. Borom bi ne nag laqad man a xewal ne mu allahu subhanahu wa taala alal muminina ci jullit ñi, it baasa bu yónnee ne fii ci ñoom solo ndaw loo xam ne min anfusihim mu tukkee seen bopp, nekk arab piir, yàlla muy jàng alim ci ñoom ayaatihi alquraanam ji, wa yusakki mu leen di sellal, wa yuallimuhum mu leen di xamal al kitaaba téere bu tedd bi, wal hikmata ak sunna si. Borom bi ne wa in te nekk naka ñoom nekkoon nañu ñaata li simba kaano nekkoon nañu min qablu njëkk alquran di ñëw wala njëkk ñu koy yónnee moom yonent bi, la fi dalaalin cànkute koo xam ne mu biñun gu leer naññi la. Borom bi ne wala ma asaabakum mu ndax yéen bu leen jotee rek musibatun li xam ne mooy musiba, xat asabtum ngeen xam ne jot jàppoon ngeen yéen mi lihaa ñaari kimam xare Badar, rey ngeen 70 jàpp 70, xultum ngeen ne annaasa li nu mën a nekke, gàcce gi nu mën a nekke, nu mën a nekke. Borom bi ne xul ne leen gàcc gi ngeen di laajte nu mën a nekkee, huwa moom gàcce googulee mu neen di anfusikum mu tukkee ci seen bopp, yéen a ko waral, yéen a wuuteeg ndigalam. Inna laa naka borom bi xadirun aji attan la ala kulli shay'in lépp lu mën a doon. Wa ma asabakum lépp lu leen jot yawma taqaal jamaani su dajeeb ñaari mbooloo ya fa bi isnillaahi namel yàlla la. Wala yàlla ma ak it na xam-xamu feeñal al mu'minina jullit ñi, nit ñi nekk jullit dëgg mu xamle ko. Wala yàlla ma ak it na xamle da si ñi nga xam ne naafeqoo dañoo nekk ay naafeq. Wa qiila waxeef lahum ñeel leen ñoom naafeq ya, taalaw kaay leen xaataloo ngeen xeex fi sabilillaahi ci yoonu yàlla, mu leen ko awit fan wala ngeen défense jañ ku mënta xeex ñu war koy bëri mbooloo mi rek ndax gaa yi ragal ñu lànk. Xaala ñu ne law naalamu walaay bu xamoon nañu ñun xitaalan xeex la tabanaakum ñu topp leen, ñun mënuñoo xeex. Borom bi ne hum ñoom yow ma isin boobu la bis li kufri jëm ci yéefar, maanaam ilal kufri aqrabu minhum moo gën jigéen ci ñoom fuuf lil imaani jëm ci gëm yàlla fuuf nag. Yaqulu ñu ngay wax ñoom bi afayam seen gémmiñ ya maa loo xam ne laysa fi qulubihim nekk seen xol ya, wallahu subhanahu wa taala alamu ma aji xam maa yaktumuna la ñuy nëbb.
Baatu afala tafdil buy ci wàllu borom bi doo ko fi firee gën a xam. Baatu ahlamu mooy aji xam rek ngay wax. Xam nga afala tafdil dañ koy def ci luy gënante wala luy ëppante. Diw moo gën a gudd, diw moo gën a gàtt, diw moo gën a rëy. Yàlla na ëppalante wu la kenn dara. Moo tax baatu ahlamu doo ko firee mooy gën a xam, aji xam rek ngay wax, bi maanaam alimun wala ahlamu ay wallaahu alimun. Dégg nga, ndax ëppalante wu la kenn dara, xëccoo la kenn dara. Kon mooy aji xam ne ñuy nëbbu moom borom bi subhaanahu wa taala. Allazina badal la ci benn la seen bëgg a jiitu, mooy ñi nga xam ne xala wax nañ ne li wax nañ seen mbokk ya waxaw da fekk toog nañ ba pare nag ne duñ jaati, ne law ataawana, ñoom ñuy wax ñu toog ñoo bëgg a tayloo ñu le bu toppoon nañu ñoom suñ gaayee dem dee ci jihaad ba, bu ñu toppoon maa xutuloo defu leen rey. Kon ne leen fa dara o na ngeen jañ an anfusikum wala seen bopp almawta dee, dee du jaas di ku deewul ci jaas yi, dee ci sa kaw lal ba, dee du jaas. In kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di wax dëgg. Léegi nag ñu ne kon ñi perte nañu. Borom bi ne déedéet, ñi ngi yaakaar ne dee nañu, deewuñ de. Suñu borom moo jël seen ruux ya dafa joxe ay picc mu nekk ca àjjana di wër picc ya di wër wër ak ñoom ñu xiiw. Moo tax mu ne wala taxsabanna, bul jort allasina gaa ñi nga xam ne xutu leen reef ne leen fi sabilillah ci yoonu yàlla, bul jort ne am waatan dañoo nekk way dee, bale am mooy ñoom ñëpp xayaa ñu ngay dund inda rabbihim fi seen borom ñu ngay dund. Yurzaquuna des na leen wërsëgal farihiina ñuy aji bégee bi maa ci la nga xam ne aataahum jox na mu leen ko allahu yàlla min fadlihi ci ngëneelam, wa yastabsiruuna ñoom ñu ngay bég bi la siina ci nga xam ne lam yàlla ko dabeeguñu bi ci ñoom min xalfihim seen gannaaw, ñu ngi naan ak a neexoon ña ca àdduna xam xéwal gi nekkee fii, kon dee leen di gënal, kon dee leen di gënal. Ne an naka ñoom laa xawfun da ragal alayhim de war ci ñoom wala ñoom yaxsunuuna ñuy jàq. Yastabsiruuna mooy isib bi bu ñaareel bi mooy isib bi. Dañu bëggee bi neematin ci tiyaaba yoo xam ne mu ñaa tukkee na fa yàlla, fadli ak ngëneel goo xam ne ba tey tukkee na fa yàlla. Tiyaaba fadli bi mooy nekk siyaadatu am benn ñu defal ko fukk. Wa anna laa borom bi, wa anna laa naka borom bi laa doo du sànk mukk ajral mu'miniin payu way gëm ya. Aaya bi ñuy jàng nii bi nga xamee ne xare Uhud am na muy bisu samedi, junjoon naa ko léegi ba ñuy wax taarix bi. Bi xare bi amee ba jullit ñi seen xel dellusiwaat, ñu dàq yéefar yi, dàq leen lu mat 8 kilomètre, lu mat 8 kilomètre. Léegi ñu dëppoo ne diggante Abu Sufyaan ak Yonent bi ñoo d'accord ci kàddu ci place bu ñuy wax Hamraa'ul Asad, fa lañ leen dabee woon. Ñu ne kon nañ bàyyi xeex ba déwén at mi ñëw. Léegi nag fu ñuy wax Badru Suxra fa lañ koy defee. Abu Sufyaan dox dem, Yonent bi def ca Hamraa'ul Asad yi ca bisu aset ba ba beneen àjjuma ba, noonu la demee. Léegi nag bu xaaree bu ca déwén sa nag la Abu Sufyaan faussé rendez-vous bi. Léegi nag ñi nga xam ne ba defee jihaad bi samedi ci suba sa di dimanche, ñu ànd ak góom ya ak coono ba wuju Yonent bi, ñoom la lay tagg nii, ñoom lay tagg nii. Ci suba sa rek la Yonent bi woote waat pour gaa yi xam ne jullit ñi ñoom dee leen gën a dund. Borom bi ne allazina mu nekk mubtada, allazina gaa ñi nga xam ne istijaaba wuyu nañu li laa ñeel yàlla wa rasuuli ak ndawam li, te mooy génn dem dabi Abu Sufyaan, dem jihaatiyaat ba di ma asaabahum rabu leen jotee alxarhu góom ya gaañ-gaañ ya. Li la siina sax na ñaar ñi nga xam ne ason rafetal nañu nu mboo ci ñoom wa taqaw ñu teet wute yàlla ak yonent bi, ñeel na leen ajrun fay yoo xam ne azimun gu màgg la, mooy àjjana. Alla siina badal la ca bu njëkk ba mooy ñi nga xam ne xale wax na mu dégg ko de loolu ñax sax ñee leen naasu nit ñi, waxoon nañ ko Nu'aym bun Mas'uud, Nu'aym Abu Sufyaan ne Nu'aym at mi atum bekkoor la, te man bëgg naa joxante noonu naag Muhammad rendez-vous de pour ñu dem dajee xeex ren, atum bekkoor la, te bëgguma léegi ñu ne man maa faussé rendez-vous. Léegi dama bëggoon na nga ñëw dem ci moom napp ko xupp ko Daa la jox 10 gëléem. Ci loolu lañ nekk nag. Borom bi ne ko xaala wax na lahumu naasu, ñeel leen nit ñi, dégg nga, mu ne naasu te kenn la. Xaaloo wax na ñeel naasu nit ñi, nit ña ko yónni moo tax. Ne ko inna naasa, naka nit ña, xad jamoo dajee nañu lakum ñeel leen, faxsawhum, na ngeen leen ragal, bu leen dem mukk nag. Fasaadum yokk na leen ñoom imaanan gëm yàlla. Yéen bi ne ko man daal bu dee man kenn sax dinaa dem. Waxaalo ñu ngi naan xasbunaa, doon ñu sëkk nag allahu yàlla, doon ñu sëkk sëkk sëkk. Xasbunallaahu mag ñi dañ ci def ay dog du koy jëfandikoo nag. Ba ca gën a tuuti mooy 450, 450. Ku yàlla mosu yónni nag ba nga jàqee wax nga ko, kenn desul nag. Bu ko yàlla mosu yónni wala noonu ñu xatalee wax nga lii, yàlla xettali la. Ci nooyin ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp wax nañ ko, ñëpp wax nañ ko. Ibrahima ca safara sa, Moussa ba nu yëg Firawna, Isa bañ ko këfee, Saalihu ca gëléem ga, ñëpp a ko wax, ñëpp a ko wax. Moo tax borom bi nii waxaaloo ñu naan xasbunallaahu, yàlla doy nañu, ni ma ak baa wakkiilu wéeruwaay bi. Moo tax lañ ci tofal nag moo nekk nii. Dañ ko waxee fan xala boo wàññeeku nañ boo ca badaru soxraa bi ne matin ci xéewal ñu laa ngi tukkee fa yàlla fadlin ak nga ñël mucc ci ak bénéfice ba. Mooy lam yesu laalu leen sowoon benn ñaawteef, amuñ góom, amuñ gaañ-gaañ. Ñu am fa une semaine jaay marchandise ma yëpp, ku jaay jënd woon 100 jaay 200, ku jënd woon 1000 jaay 2000, xeexuñu, xiifuñu, maruñu. Fan xale bu bi ni'matin minallaahi wa fadlin, te lam yem sa laalu leen sowoon ñaawteef. Wa taboo topp nañu ridwaanallaahi, ngërmande yàlla ga. Borom bi ne wallaahu subhaanahu su fadlin, borom nga ñël la goo xam ne azimin gu màgg màgg la. Borom bi ne innama zalikum, seen waa jooju naan ragal ragal leen nit ñi, a seytaanu seytaane la de. Te mooy Nuaym yu xawifu dafa leen di ragal lool nag awliyaahu xaritam ya la bëgg ngeen ragal leen, bu leen ko nangu. Fala taqaafuhum, bu leen leen ragal ñoom ñooñe de, wa xaafoo nii ragal leen man, in kuntum ngeen dem nekk ngeen moom ñeen di way gëm. Mu ne ko wala yaxzunka, bu mu la jàquloo yow alayhi salaatu wasalaam, alayhi seen gaa ñi nga xam ne yu saaroona ñu ngay njëkkalante fil kufri ci weddi, bu ñu la jàquloo. Innahum nekk ñoom ne yudru laa duñ wàññi yàlla sey an dara de, yuridu bëgg na mu allahu yàlla allah yàlla bu mu def loolu sax na ñeel leen xasan benn cër fil aaxirati yawmal qiyaamati, te loolu sax na ñeel leen asaabun bu woon moo xam ne asimun bu màgg la. Borom bi ne inna lazina gaa ñi nga xam ne istaraw kufra ñoo jëndee kéefa bi iman ci gëm yàlla. Waxoon naa ko ay yoon ne liñ jar mooy la ñu jaay, liñ nasab lañ jënd. Kon ñu jaay ngëm nga jël kéefar ga. Lañ yeddaru laa dañu wàññi yàlla say an dara loolu sax na ñeel leen asaabun mbugal moo xam ne alimun aji métti métti la. Borom bi ne wala yaxsabanna bu mu jort mukk nag lazina kafaroo ñu weddi yàlla ne innama num lii naka suñu yaatal gi ñu leen yaatal di leen yandaxtal rek, loolu sax na ñeel leen xayru moo nekk lu gën li anfusihim ñee seen bopp, déedéet, dañuy yokk bàkkaar rek. Borom bi ne innama num lii danañu yaatal lahum ñeel leen li yasaadu ngir nañ yolleeku, nañ dolleeku isman bàkkaar, wala sax na ñeel leen asaabun mbugal moo xam ne muhiinun day doyadal borom. Waxul ne mbugal mi moo doyadi, déedéet, dafay doyadal borom. Borom bi ne maa kaana nekkul nag allahu subhanahu wa taala li yasara ngir no bàyyi amoon na jullit ñi ala maa la nga xam ne antum ñoom ñëpp ale ñu ngi ci, déedéet, hatta yebes dara mu jàqee alxabiisa lu bon la muy naafeq bi mina tayyib bi ca lu baax la muy jullit bi piir. Ba maa kaana nekkul laahu yàlla luy talookum luy talliakum ngir mu yëral leen ala xamee ci lu fàddu ngeen xamee naafeq yi, déedéet, foog ngeen jihaad. Walakin la waaye ci borom bi yette bi mooy tànn min rusuli ci ndaw bi may saaw ku ko soob xamal ko loo xam ne moom rek moo ko xam. Fa aminoo gëm leen billaahi ci yàlla wa rusuli yi ak yonentam bi, wa in tu'minu dem gëm ngeen wa tattaqoo ngeen teetlu neexu yàlla teeg ni faa bi fa lakum sax na ñeel leen ajrun pay boo xam ne asimun bu màgg la. Wala yastabana bu mu jortu da si ne ñi nga xam ne yëpp ñu ngay nay maa ci la nga xam ne aataam jox na mu leen ko allahu yàlla min fadli ci nga ñëleem mu yaakaar ne huwa loola xayru moo gën lahum ñeel leen, déedéet, bale am huwa lahum sarun mooy yées lahum ñeel leen. Sa yutawwaqoona def na càqal leen ma baquloo bi lañ ne yawmal qiyaamati su taxawaay ba alal ja dañuy def ay càqi safara teg ko seen baadiya. Walillaahi sax na ñeel borom bi miras samawaati doon asmaan juróom-ñaar ñëppay dem, moo fiy def wala dak suuf si ñëppay dem. Wallahu subhanahu wa taala bi ma yaxmaluna la ñuy jëf wala bi ma tamal li ngeen di jëf xabirun xam ne ko. Borom bi ne laqad samia dégg na mu allahu subhanahu wa taala qawla lasina wax gaa ñi nga xam ne xaaloo ñu ngi naan ñu laa naka borom faqirun dafa ñàkk woon ñu wax ne yaaw ñoo ko man. Yow di ñoo wax ne yonent bi sa borom mooy leb, kuy leb xamoo dara, sa borom dafa ñàkk.
Comme nga naan ku lebal yàlla, ku leb ko xamoo. Borom bi ne xaaral ko nañ sa nakk bi danañuy bind ma xaloo la ñuy wax seen téere ya, dañ ko bind de. Te it nag wa qatlahum dañ ci boole sax rey goo xam ne rey nañ ko ambiya yonent bi xëy xaqin lu dul dëgg wana xool ñu wax ñu sa borom muy nuun bi wala yoqool mu wax mu borom bi. Le soo xoo mos leen ca lamiñu malaayka ya, mos leen yéen ñii naan aw ma dara azaabal xariq mbugalum lakk mi aw ma dara am naa safara jël leen ko. Borom bi ne ñu naan ne saalika nag loolu mooy mbugal mi bi ma qaddamat la jiital na ko ay dégum seen loxo yi wandaa na ko borom bi laysa bi salaamin du boromu tooñ mukk nag la bi ñeel jaam ñi bul wax du tooñaakoon. Boo ñu du tooñaakoon mooy du lii mu tooñ bari wut, waaye kon léeg-léeg mu tooñ ko dëgg da xamul ci tooñ dara, du boromu tooñ xamul ci dara. Li xam bi ñeel jaamam yi allasina mooy ñi nga xam ne xaala wax nañu ne ina laa borom bi ahida ilayna mu ko lante ñun ca tawraat lu ñu ko lante mooy allah nu'mina bu ñu gëm li rusulin ñeel benn benn yonent mu def ko nakira hatta ya'tiyana ndax mu andil ñu bokkul baa neen ci jaamu yàlla goo xam ne taa ko da koy lekk naaru safara. Bu safara ñëwee lekk ko rek ñu xam ne yàlla nangu na ko, bu ko nanguwul nag dafay def noona. Ne léegi taw ca tawraat suñu borom wax ne bu leen gëm kenn kenn ku dul koo xam ne dafa indi aw say matt wala ab takkal dugub wala am xar. Léegi nag bu safara jógee ca kaw su weex amul benn jalang amul saxar kay ñëw yóbbu ko, kon yàlla nangu na ko, bu ko amul ne yàlla nanguwul ko. Ndara Iisaa ak yonent bi nag ñu ne ñoom ñoo ci bokkul, wax ji ñu bari nee na amut, waxuñ dëgg te loolu wér. Borom bi ne kon nag kaay leen ñu xool ndax li ngeen wax am nam déet. Qad jaakum ñëwal na mu leen rusulun ay yonent min qabli la ma jiitu bil baynaati ci la yu leer nañ ñi bali si ak li nga xam ne qultum wax ngeen ko Sakariya Yaxya ngeen rey leen, ngeen rey leen. Kon fa li ma qataltumuhum lan moo tax ngeen rey leen in kuntum ngeen nekk saadiqiina wax dëgg. Borom bi ne fa in kasabu buñ lay weddee yow alayhi salaatu wasalaam faqad kusiba wedde fa na rusulun min qablika. Baatu rusulun boobu nag la balaa xadi jàngale foofu nakira la, xam lu muy tekki rusulun kasirun yasaamun ñu rëy martaba te bëri rusulun nakira bi loolu lay jëriñ. Mu ne ko fa in kasabuuka ndem weddi nañu la faqad kusiba wedde fa rusulun ay ndaw yoo xam ne min qablika ñoo la jiitu jaaw bil baynaati ñëwee nañu ànd ak lay yu leer nañ ñi muy ay kawtéef wa suburi ak ay téere yu mel ni suufi Ibrahima wa kitaab yi ak li nga xam ne mooy téere bi al munir boo xam ne day leeral nañ ñi muy tawraat ak injiil ngeen nuur ci rek. Borom bi ne kullu nafsin bakkan bu mën doon nag bépp bakkan saa'iqatul mawti dana mos dee wa innama tuwaffawna def na fay leen yéen ñëpp ujurakum seen tiyaabo di ci wàññi kenn yawmal qiyaamati bisu taxawaay ba. Wa man suxsiha koo xam suru leef na ko ani naari mu li safara wa wa udxilal jannatu dugaleef ko àjjana faqad faaza kooku texe na de. Wa mal hayaatu dunya nekkoon duna àdduna bi illaa mataa'ul xuruuri mooy bagaasu naxaate dong dong neen la. Lu borom bi ne la tubla wun na yéen na leen nattu nag yéen ñëpp fi amwaalikum seen alal ya ngeen war ci joxe ndax da ngeen joxe ngeen wa anfusikum ak seen bakkan ci jaamu yàlla nattu ba. Wala tasma'unna da ngeen dégg mina lazina ñu ngi tukkee ñi nga xam ne utul kitaaba joxeef na leen téere min qablikum ñi leen jiitoon muy yoot ak nasaraan mina lazina asrako ak ñi bokkaale da ngeen ci dégg gis ca asan loraange yoo xam ne kasiran yu bëree bëri la. Waaye in tasbiru ndem muñ ngeen te taxaw ngeen teelu neexut yàlla fa inna zalika naka loolu min azmil umuri bokk na ci mbir dogu yi borom bi dogu na ci. Wa fàttale ko axasallaahu ba jëlee ne yàlla misaaqa lazina ko dara gaa ñi nga xam ne utul kitaaba joxeef na leen téere ne la yubayyinunnahu daañu ko leeral li naasi ñeel nit ñi wala yaktumunoo duñ ko nëbbu mukk waaye fa nëbboo sànni nañ ko ñoom ñëpp wala suurim seen gannaaw gannaaw mooy jëfe wuñu ko de waxtaraw ñu jaayee bii ci moom sama naq li leen njëggu tuuti mooy àdduna bii lañ ko jaayee moom borom fa biir sa bon na maysturo na seenu njaay ga maysturo na seen njënd ga day firi ñaari yëpp. Borom bi ne laa tasabanna bul jort mukk nag wala laa yaxsabanna bu mu jort. Boo defee taa bi la si day nekk mafool bii, bu andee yaa bi la si nekk fayal bi, loolu lay jëriñ. Laa taxsabanna bul jort yow muxaatab bi gis na gaa ñi nga xam ne yafroona muy mafool bii bi, wala nga ne laa yaxsab bu mu jort la si ne ña nga xam ne yafroona muy fayal bi, ñu ngay bég di sigré bi ma taw ca la nga xam ne ñoo ko jëf sànq di sànq nit ñi la ñëwee bu boo nañu bëgg an yomb doo santeef leen bi ma lam yafaloo ci luñ jëful jàppuñ ci dëgg bëgguñu ne ñoo baax. Borom bi ne mën a am de Dama ne falaa taxsabannahum ba leen jortoo bi mafaasatin ñu nekk da way sori min azaabi ci mbugal ma wala moom sax na ñeel leen azaabun loo xam ne alimun aji métti la. Borom bi subhanahu wa taala nee na walilaahi sax na ñeel yàlla mulku samaawaati nguur asamaan juróom-ñaar wal ardi ak suuf wallaahu subhanahu wa taala qadir ajaatan la ala kulli lépp lu mën doon. Aaya bi ñu jàng moo mottali saar bi. Aaya bi am na juróomi rabbana. Ku ñëw Jafar Saadix, Jafar moo wax ni bépp ñaan ko am juróomi rabbana suñu borom du ko delloo. Gaa yi ne ko foo ko teg, mu jàng aaya bi, mu jàng aaya bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jógaan ci ay nelaw moom lay jàng ba mu jeex tàkk nag. Borom xam-xam yi nee nañu ku ko takkoo di ko def waxtu woo jógee jàng ko doo ko dem jàppi. Ku ko takkoo di ko def boo jóg jàng ko da nga dem ba moom kese doy na la ci naafila guddi ngir tiyaabu ju bari, ngir tiyaabu ju bari. Boo commencé fii ba fa saaro jeexee ji dafa am ku mos a toog ba génn ci jàkk ji rek xool asamaan si ne ah yàlla bari yërmande, xool asamaanam su rëy sii bu ko neexoon daal këpp këpp ko suñ kaw rek ñoom ñu dee. Li nga waxam joojale ca la texee ba mu tënnee asamaan si rek wax loola ca la texee. Yàlla bari yërmande, asamaan su rëy sii bu këppoo suñ kaw rek ñun ñoom ñu torox, ñoom ca la ñuy dee. Xam nga lu tax? Tawhiid la, tawhiid. Te xam-xam yépp tawhiid ci gën, yépp nag, yépp tam tawhiid ci gën. Wax naa ko barki démb ne la commencé Baqara ba Naasi ak loo ci mën a dégg la ko tax a jóg kenn yàlla amul leneen nag. Loo ci mën a dégg la ko tax a jóg yàlla, man yàlla may kenn. Moo tax tawhiid yemul ak benn xam-xam. Moo tax borom bi ni inna fi xalqi samaawaati, ngeen bàyyi xel nag ni la ayatin bi ca kanam mooy xabaru inna bi. Xam nga li jamu ana salim dafay ñette bee kasra la ayatin mooy lisim inna balaa bëgg wax, ngeen baal ma, mooy lisim ba. Inna dafa am lisim ba xabar mooy lisim ba ñette bee kasra ga. Fi xalqi samaawaati mu aju ci kaay nun da nga xabar muqaddam bi. Kon inna la ayatin naka ay kawteef yu bare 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 jamu la yu bare bare bare. Fan la nekk? Fi xalqi samawaati, ci bind asamaan juróom-ñaar ci la kawteef yi nekk. Mu ne inna fi xalqi samawaati nekk na ci bindu na asamaan juróom-ñaar wala ardi ak suuf yi juróom-ñaar ki ma ne ci nekk waxtilaafi layli ak wuute guddi gi wanaar ak bëccëg bi, bii dem bii ñëw, bii tàng bii sedd, bii yàgg bii gaaw. La ayatin ay kawteef lu albaab yi ñee borom xel yi, ñooñu mooy ñeen alasina mooy ñi nga xam ne yaskuroona laa ñu ngay fàttali ko yàlla xiyaaman seen waxtu taxawaay temm seen xelan ci yàlla, wa qu'uudan wala buñ toogee itam seen xelan ci yàlla, wa ala junubihim ak buñ tëddee seen xelan ci yàlla. Kon fi kulli xaalin rek yéemu ci way tafakkaroon ñu ngay xalaat fi xalqi samaawaati ci bindul asamaan juróom-ñaar wala ardi, ma li ma waxoon léegi xalaat ci bind asamaan si juróom-ñaar tax mu wax loola ngir ñëw jële ci kenn yàlla. Yemuñ ca nag ñu ngi naan rabbana yoon su suñu borom benn ngi noonu nag benn rabbana yow suñu borom maa xalaqta bind la asa bindin bii baatilan ci ay neen ci fo déedéet subhaanaka tudd nañu sat sell faqinaa na nga fegal ñu asaba naar mugul safara wa. Rabbana suñu borom ñaareel baa ngi noonu innaka na yekk innaka naka yow man tudxilin naara képp ko xam ne yaa ko dugal safara faqad axzaytuhu gàcceel nga ko yow borom bi subhaanahu wa taala yaa ko doyadal. Wa maa li salimin déet di ñeel way tooñ yi nag mukk min ansaarin benn aji dimbale ku leen daaye mbugalum yàlla ma. Rabbana ñettel baa ngi noonu inna na naka ñun sami naa dégg nañu mun naa deen aji woote joo xam ne yu naa di mu ngi woote imaan jëm ci gëm yàlla na an e yéen ñëpp aminoo gëm leen bi rabbikum seen borom fa amana gëm nañu suñ borom. Rabbana ñeenteel baa ngi noonu faxfir lana yal nga jéggal ñu sunu bana suñu bàkkaar wa kafir xana nga faas effacé ñaan ñu sa yaatina suñu ñaawte fii yëpp yëpp wa tawaffana nga faat ñu maal abraari ànd ak ñu baax ñi. Rabbana suñu borom juróomeel baa ngi noonu wàcc naa jox ñu maa waxat naa la ñu dëxaloon ala rusulika ci laa ñu sa yónnent yaa ñu ko dëxaloon.
Wala tuxzinaa bu ñu gàcceel yawmal qiyaamati bisu taxawaay ba innaka yow borom bi laa tuxlifu doo faussé al mii'aad dëhël mukk. Dekki xam na fay am na. Xoolal nag li ci topp mooy fastajaaba lahum, suñu borom nangul na leen. Fastajaaba lahum rabbuhum, moo tax juróomi rabbanaa yaa ngi noonu. Fastajaaba lahum rabbuhum, fastajaaba nangul na ñaan lahum ñeel leen rabbuhum borom seen ba ñaanee la leen nangul. Moo tax ku yàlla xiir ngay ñaan rek xamal ne bëgg naa faj sa aajo. Yàlla kum noonu faj sa aajo du la ñaan loo mukk, du la ñaan loo mukk. Fastajaaba lahum rabbuhum, te it ñaan dafay tegtale rafetu mucc. Koo gis mu bëri ay ñaanam amal yaakaar mu jëm dina rafet. Moo tax bu leen ko foyee, bu leen ko foyee, bu leen ko foyee, ndax waxtu li jàpp dafa làqu, dafa làqu. Man am na la ngay xeeb ndeke foofu la nekk. Borom bi ni anni naka man seen borom laa uddi'u du ma sànk amala amilin liggéeyu aji liggéey min ko ñu tukkee ni ci yéen. Léegi nag Umu Salamata li tax ay bu wàcc mi sakk aw san boobu Umu Salamata mu ne yow yàlla yónni ñun daal dégguñu suñu borom tudd jigéen ñi, déedéet. Biñ gàddaayee ba tey daal dégguñ ci mu wax jigéen ñi dara, biñ gàddaayee ba tey daf ñu jàqaloo nag. Yàlla wàcce aaya bi ne anni laa udii'u du ma sànk amala aamilin minkum min zakarin laala moom góor la aw unsaa wala muy jigéen, ndax it nag ba'dukum leen ci yéen min ba'din nga tukkee ci leen la. Mu ne fa lazina gaa ñi nga xam ne haajaroo dañoo gàddaay wax waxu joo génneef leen min diyaarihim seen kër ya wasoo la leen fi sabili ci sama yoon man yàlla sama diina wa qaatalu ñu xeex wa qutilu reef leen loo ko firan na dana ma effacé nu ma leen sayyi'aatihim seen ñaawteef ya wala udxilannahum dana ma tàbbal leen jannatin àjjana yoo xam ne tajri dafay daw min tahtihaa ci suufam anhaaru ay dex ay sonde sawar mu nekk yool goo xam ne nag mu ngi tukkee fan mu neen di laay tukkee fa yàlla. Iltifaat a ngi noonu nag, iltifaat. Walaaw yàlla doo nekk na fa moom husnu sawaabi rafetug yool rafetug pay. Léegi nag jullit ñi ñoo waxoon ne ah ñun daal dañoo jaaxle, ñun daal li ñu gis moom yéefar yi daal ñoo ëpp chance. Ah ñun ñoo gëm yàlla ànd ak yàlla yónni te mënuñoo xam dara, yéefar yi ñoom jeexaluñ dara dara jeexaluñ dara. Yàlla wàcce aaya bi ne laa yaqurannaka bu mun a wuruj yow mu yàlla yónni yow wala yow jullit bi taqallubul lazina wëlbati ko gaa ñi nga xam ne kafaroo dañuy weddi fi bilaat ci réew yi, ñee dem ci réew yi di andi ne la ñuy andi bu mu la yëm de ngir la mu ne mataawoon qalilun bagage àdduna bu tuuti la léegi mu jeex. Ku ci jàmmul yàlla nag perte nga. Soo ma waawum topp seen tafuwaay jahannamu la wa bi sabana almihaadu boobu la lal lakin lazina waaye gaa ñi nga xam ne nag ittaqaw ragal nañu rabboom seen borom loolu sax na ñeexe leen jannaatun ajjana yoo xam ne tajri dafay daw min tahtihaa ci suufam lu fay daw al anhaaru ay dex xaalidina ñu nettali seenu beel fiihaa ci àjjana ya nuzulan muy wàccee ak ngan nag min indillaahi gu tukkee fa yàlla wa maa indillaahi li nekk fa yàlla xayrun moo gën fuuf lil abraari ñeel ñi nga xam ne ñoo ñi baax moo gën bagage àdduna bii. Wa inna min ahlil kitaabi amut ci kenn ci ñun téere la man yu'minu ku dana mu gëm billaahi ci yàlla bin Abdullah ibn Salaam wa maa unsila ak la wàcce na ko ilaykum ci yéen ba unsila ak wàcceef na ko ilayhim ci ñoom. Abdullah ibn Salaam ak ñu mandaloon ak najaas yi gëm nañu de. Borom bi ne xaasee ñu we toroxlu ilaa ñeel yàlla laa yestaroon duñ jëndee biaati laa ci kaw te fi yàlla yi sama xaleen njëggu néew aduna bii tax ñu nëbb la ca nekk. Wulaayka loo sax na ñeexal leen ajrum seen pay inda rabbihim fa seen borom. Borom bi ne inna laa naka borom bi sarii'ul hisaabi ku gaaw ci rek la jaamam yi la gën wàlle bëccëg, gën wàlle bëccëg lay doon ci fan àdduna yii nag. Yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen isbiroo muñ leen topp yàlla gi muñ leen musiba yi muñ leen mooy yàlla gi wa saabiroo na ngeen muñ jàppanteeg yéefar yi mu gën a tar nag na ngeen muñ waraabitu na ngeen takku ci jihaad ba wa taqullaa ragal leen yàlla la'allakum ndax ko yéen tuflihuuna na ngeen texe. Sadaqallaahu al-aziimu wa rasuulul kariim.